Ay kalaamaal Sidi Ndaw, Sidi mbar jàmm nga yendoo. Barlam ndukumaan bi jal ndaw saa ndeene, mbar jàmm nga yendoo, mbar jàmm dal ngay fanaane. Sidi, Sidi, Sidi Ndaw. Barlam ndukumaan bi saa ndeene, aram fa xam ci dam gi kol faal jàmboor ma joojo kor leel. Safima fariyaay fariya daake lamtine mboode fari kala ma biram jëmb goñ caam ndongo maamu jigéen gi mbow, gi mbow Alassane ak Saxa Mbow Alassane ñoo bokk ndey ak baay Papa Jaase. Taf dàqu la doo dem cim tiit, ni nga mel noor noonu nga mel nawet. Say kontar dootuñu beg bu ñu yaboori.
Nañu Aminata.
La ilaha illallah, jóg nañu.
Bon départ.
Aminata Marie ñëw na.
Maguette moom tamit génn na. Aminata Marie doomu ki nga xamante ne mooy Paye Serveur bi. Aminata Marie ba Lamine Diop.
Mais xale bi da ko dóor
waaye ndigal ñëw na ci ligne bi moom tamit.
Aminata Marie, Aminata Marie ànd na ak le numéro 8, tourné nañu.
Ndigal.
Ndigal, Aminata Marie ak ndigal, mais dañoo jóg tey, dañoo jóg xamb, dañoo jóg xamb, dañoo jóg xamb, dañoo yokk dawal bi ñoom, dañoo yokk dawal bi. Waaye Bele ngi toog, Bele ngi toog, Bele ngi toog, Toma ngi toog, Ndeye Maria moom itamit ñëw na ci kanam, ak ki nga xam ne mooy Linguère Diarra, ak ki nga xam ne mooy Linguère Diarra ak Linguère Maguette, ak ki nga xam ne moom itamit mooy Aminta Marie, ak ki nga xam ne moom itamit mooy Taxawa ak Baax, ak ki nga xam ne mooy Njëkk, ak ki nga xam ne moom itamit mooy docteur Ñaaxarañ ak Bel, ak ki nga xam ne moom itamit mooy Bambo King ak Suudu ak kan, ak ki nga xam ne mooy Pathé Fari Diop ak kan, ak ki nga xam ne mooy Raf Raf ak kan, ak ki nga xam ne Jaamu Yàlla ak kan, ak ki nga xam ne mooy le galopeur ak kan, ak ki nga xam ne mooy Linguère Tening ak kan, ak ki nga xam ne mooy wet mooy weex. Ñoom ñëpp def nañ benn tànk, Ablaye Ndoye.
Benn tànk, waaye Ndeye Maria moom moo génn, waaye Bel ñëw na ci moom deuxième position, troisième position jëkk, quatrième position ki fa nekk moom mooy Jaamu Yàlla, waaye cinquième position gis naa Baax ak ki nga xamante ne mooy Aminata Marie, docteur
Ablaye Ndoye rangaat nañu. Ablaye Ndoye rangaat nañu. Ablaye Ndoye rangaat nañu. Lii nag 20 partant lañu. Kenn ku nekk mën naa raw boromam, muy li nga xam ne mooy le groupe C. Bel reste sur, c'est le vainqueur de cette catégorie. Il reste sur 10 victoires consécutives. Est-ce qu'il doit le faire aujourd'hui? Est-ce qu'il peut répéter cette victoire? Waaye loolu wóoruñu cette performance, waaye romb nañu. Bel ñëw na.
Romb nañu, Bel ñëw na, remplacé na Ndeye Maria.
Remplacé na ko, il porte le numéro 12. Moom itamit tourné na, remplacé na Ndeye Maria, Ablaye Ndoye.
Remplacé na Ndeye Maria, waaye jëkk ñëw na, nee na ko doo fi tegee bi rond. Gis naa taxawaay ñëw troisième position, gis naa King Mambo ñu développé ko, waaye Jaamu Yàlla développé na, waaye jëkk ak ki nga xamante ne moom mooy Bel ànd nañ doon benn fas. Ndeye Maria ñëw na deuxième position, troisième position taxawaay moo fa nekk.
Mooy li ma la wax léegi, dama ne la on l'a fait, on a augmenté des sujets de valeur. Su ko yóbbaalee dana baax ci moom, waaye bu ko yóbbaalewul dana jafe ci moom. Njëkk génn na, njëkk génn na, njëkk génn na, waaye Bel ñëwaat na ci kanam.
Bel bañ na.
Bel bañ na, Bel bañ na. Tribune bépp yuuxu na, tribune bépp yuuxu na, tribune bépp yuuxu na. Tourné nañu. Laa ilaha illallah. Bel ñëwaat na ci kanam. Mamad jaar na ci autoroute à péage bi, tourné na, waaye Bel a ngi ci kanam. Bi rawante mag na.
Dañuy rawante père.
Tey nga gis rawante bu mag.
Ndax yéen yaa ngay dal ci diggante Bel ak jëkk, waaye Bel joxe na ko ñaari longueur. Jëkk deuxième position, troisième position Jaamu Yàlla, quatrième position weex moom moo fa nekk, waaye ki nga xamante ne moom mooy Bel génn na, Saliou Kobar moo ko war, jëkk Momar Dieye moo ko war, troisième position Jaamu Yàlla.
Bel joxe na 10 mètres.
Comme nam ko daan defee rek moom.
Bel joxe na 10 mètres, njëkkoon ko topp. Bel joxe na 10 mètres, njëkkoon ko topp. Bel joxe na 10 mètres, njëkkoon ko topp. Jaamu Yàlla ñëw na ci troisième position. Ñi ngi des tourné, bu ñëwee dañuy téye, Ablaye Ndoye.
Ah, bu ñëwee dañuy téye, waaye Bel bu Abdou Khar Mbaye génn na, doom war xoos la Galileo Sarejol Northern Dancer deuxième, jëkk troisième, numéro 17 Jaamu Yàlla quatrième, numéro ki weex, waaye cinquième ki nga xamante ne moom moo fa nekk mooy le numéro 3, nekk ki nga xamante ne moom mooy ndigal. Mon père, tey jii Bel signé na li nga xamante ne moom mooy 11e victoire am ak 52 kilos ak daa def chrono 3 minutes 02 secondes, mon père Bel.